ما لا يزال قوتي وحوليا. لا علي الحلماء والأولياء من لا يزال قوتي وحوليا. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. هديتي مخجلة كل مليك كان منازعا وأخساه المليك. محا توجها نصار الله لي بلا إله إلا الله. محا توجها نصار الله لي بلا إله إلا الله. ما توجها نصار الله لي بلا إله إلا الله. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Adiyee sëñ Tuubaa.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Kabir ci ni nga tàmbalee ci njàngum xasida. Macha Allah, am na solo lool, njàng mi neex na lool. La ñaanal suñu borom gën laa yokk barke alxuraan. Waaye sëñ Kabir, buñ bëggoon a xam kan mooy sëñ Kabir, maanaam ci wàllum feeñ jamono, sëñ Kabir moom mooy kan, fan la feeña jamono, ak ñan ñooy ay waajuram moom sëñ Kabir.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye alxuraan. Sëñ Kabir Diop de mi ngi feeñee jamono ci Touba, ci Daarul Minan, ci kër Cheikh Mamadou Habib. Noo ngi koy siyaar bu baax moom mboolem njaboot gi, di ko tàmbale ci sëñ Moustapha ak sëñ Mortala, bu ñu leen tuddee dana tudd mboolem njaboot gépp. Feeñ jamono ci atum 91 ci diggante ay wayjur yu tedd di Cheikh Mamadou Habib Diop ak Soxna Anta Thiam. Bu ne wayjur yu sell nag, ay jullit xaqalan di ay murit xaqan, waaye di dareeti Cheikh Omar Diop. Kon foofu lan cosaanoo ci askan wu sell di waa kër Cheikh Omar Diop. Sunu ñaari wayjur yëpp seenu delluwaay day dellu ci kër Cheikh Omar, kookoy Serigne Kabir Diop.
Waaw, jërëjëf sëñ Kabir ci jaaruwaay am na solo lool. Noonu la ñuy siyaare bu baax sunu wayjur sëriñ Modou Habib ak Soxna Anta ak mbooleem waa kër gi yëpp. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar. Sëñ Kabir, bu ko defee ñun li nu miin ci sun wàllum diine wala aada, gone gi bu feeñee jamono ba mata toll ci jàng, dañ koy dugal mu jàng. Sëñ Kabir, bëggoon nañoo xam sa jaaruwaay ci sa wàllum jàng alxuraan. Sëñ Kabir fan la jànge ak kan moo ko jàngal alxuraan?
Jërëjëf sëñ Abdou. Alxuraan noo ngi ko jànge Touba. Ñi ngi dale daara ci daara yi sëñ Abdou Silla, Baye Abdou Silla, Touba Daaru Minan. Noo ngi koy ziar moom mboolem ak njabootam. Diir bu gàtt nag lan fa nekk, lu toll ci 2 at 3. Sunu taw baay Cheikh Mamadou Moustapha Diop daal di ubbi daara ci kër gi. Mooy kon ni la doon wax ci delluwaay bi léegi, ndax ñun fanu juddoo këru cosaan yi alxuraan ak xasida rek la. Baaxoo naa koy wax lu bari, day kër goo xam ne gone gu fa juddoo say jàng wax sax li ci ëpp ci jublu alxuraan ak xasida lay doon, ndax loolu la Yàlla dogal. Foofa nag fa lan jànge alxuraan Ba wattu ko fa ak mbooleem xam-xam téere sëriñ bi lu bari fa lañ ko jànge ci Touba Daaru Minan.
Jërëjëf sëñ Kabir ci jaaruwaay yooyu. Sëñ Kabir ndax dafa jaar ci daara rek wala sëñ Kabir ndax jot naa wattu alxuraan? Sëñ Kabir ndax jot naa mokkal alxuraan moom sëñ Kabir?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou. Waaw, alxuraan jàng nañ ko ba wattu ko. Waaw, ci foofu ci sunu kër fa lañ ko jànge ba wattu ko ci sunu biir kër. Loolu nag di tawféex ju rëy, ñu ciy sant bu baax, ndax alxuraan moom ñaare ku ko mas a yittewoo rek danañ la yóbbu fu sori, nga sori say wayjur, sori mbooleem say mbokk, sàkku ko fa sàkku gu tar door ko am, donte yombewul fenn, ndax fan ko sàkkoo di sunu biir kër yi yombewu fa, ndax alxuraan a toll noonu moo yombul. Waaye am nañ tawféexi nag ban koy sàkku sunu biir kër la dañ ko sàkkoo ba am ko fa. Waaw.
Jërëjëf Sëñ Kabir, alxuraan moom yombut, kenn mënu koo am ci ab noflaay.
mokkal ko bind ko.
Sëñ Kabir ndax am na ay jaaruwaay comme wàllum tut tànk, wàllum gone, ku ne jaar na ci. Sëñ Kabir wàllum ngone moom ndax dafa nekkoon ci gone tey yi nga xam ne danoo xaw a loq njur wala?
Waaw, jaaruwaay mënta ñàkk ci gone. Gone moom bu juddoo faaw mu am ay jaaruwaay. Waaye nag sant nañ ci Yàlla bu baax, ndax bi nu juddoo sunuy waajur dañ ñoo toqantal ci sunu jaaruwaay yëpp, doon ci loo xam ne góorgóorlu na lay doon ci lu neex sëriñ bi ci dëkk bi. Donte jaar-jaar gone mënta ñàkk di dem di def xeeti fu baleeg surtout ab donga ak yeneen yu bari, waaye nag am na ndimbalal tawféexi sëriñ bi ba sunu jaaruwaay li ci ëpp mu doonoon ak ndàmbatal goo xam ne jëm ci alxuraan ak xasida lay dun, ndax xasida yi ci daara ja lañ ko doore te booba la ñuy doon tuut tànk. Kon sunu jaaruwaay li ñu sunu wayjur wi yare moom la, mooy lu ci ëpp li ci liñ ci jàdd mënta ñàkk ci gone, waaye liñ ñu yare daal mooy li Yàlla gërëm, li yonent bi gërëm, li sëñ Tuubaa gërëm. Sunu dëngateeg bopp nag ñaare nga jàdd, loolu rek la.
Jërëjëf sëñ Kabir ci jaaruwaay yooyu, macha allah. Sëñ Kabir ndax njàngum xasida bi da koo dondu ci ay way juróom wala ay maamam, wala dafa juddu ñu toqital ko si, wala sëñ Kabir daa gis njàng mi mu neex ko rek maanaam mu dugg si, sëñ Kabir?
Waaw, jàngum xasida sëriñ bee koy jagleel ñu koy jàng, mooy jagleel moo tax ñu koy jàng. Waaye nag am nañ ci doon, ndax sunu maam ji ñu tudde daana ko jàng bara ñu ko ci lool. Sunu way jur wet donte yëkkati gi yàggu ca, waaye ko ci ràññ ko la lool ci xaside, ko ràññ ko la lool ci xaside ba am ci cër boo xam ne ñu bari xam nañ ko ci moom. Ginnaaw moom it sëñ Moustapha moomu ñu jàngal alxuraan ba tey ay daajam am na jàngkat yu koy jàng, am na ay daaj yoo xam ne ba tey am na jàngkat yu koy jàng, ba ci sëñ Cheikh Diop, sëñ Modou Mbaye Faye ak ñu ngi leen di siyaar mboolem ñu nu bokkal te nu nekk ci xasida yi. Kon am nañ ci doon ndax sunu moom daana ko def te bin xeppeet ci daan fekk sunu kilifa yi yëpp ñu nekk. Waaw.
Jërëjëf sëñ Kabir. Kon njàng mi buñ déggee ni nga waxee, da nga fekk say maam nekk ci.
Waaw.
Waaye sëñ Kabir, yow lan moo la ci dugal? Ndax njàngum xasida metti na ci jamono ji lool, ndax des fois ngeen ci jàngonteeg yu metti, ndax man xam naa ci dara. Sëñ Kabir, ndax sam ndoor njàngum xasida ndax jot nga see am ay li ñuy tudde ay coono yoo xam ne maanaam dund nga ko si te mën ñu koo wax?
Waaw, xasida yi moom daa yombul. Sëñ Tuubaa mi ko doon def, def ko ci benn temps bu yomb. Xusóor yi xalat wala ahlu ani tafarraqat li ma daxil si xan xul ma di xasiiru. Loolu la sëñ Tuubaa wax. Nee na samay kër tas nan, kër gi tas mooy njaboot gi tàqali ko, ay dëkkuwaayam ñàkk na ko, tàqali ko nag ak njabootam.
Ñu ne ko lu la ko yóbbee? Mu ne li ma xel la si xan xul ma di xasiru, tagg yonent bi dong ma koy yóbbee. Comme sëñ Tuubaa moo mën a daj loolu ngir xasida yi. Ko ci nam ma nekk, damay faral di wax yoon wi dana yàgg, dana metti, dana jafe, ndax liggéeyu bi moo tol noonu. Sëñ Tuubaa sonnoon na ci lool. Kooram gam doon wax naan bu demee ba dog jot day mujj wut xobi nexma nexmaak ni mel man koo muucu ngir mën a dog moom sëñ Tuubaa. Te loolu defu ko dara lu li mat xel la si gi xanul ma dee xasi. Kon loolu doon lu yomb. Kon coono yi mënu cee ñàkk. Yeneen coono yi nuyu di nuyu coono yi saahir, muy ndaw loo xam ne da ngaa toll ci jàng alxuraan, ndax sëñ Tuubaa da ne bala ngaa doon am murit da ngay doon ab jullit, te ab jullit alxuraan la war a njëkk ci moom. Ndaw loon jàngaloo alxuraan nga bëgg bu jàng jotee ngay wër baas yeeg topp football beeg fu ne nga jëm fa, bu la waxee nga ne jàng yàllaa demoon, loolu du mën a yomb. Bu fekkee ne say waajur alxuraan jooju ñor na leen, du mën a yomb. Ndax wax naa la ko léegi ne la alxuraan suñ kër laa ko amee, waaye nag taxul mu yomb, ci amin wu jafe laa ko amee, ndax daa yombul. Kon amoon nañ ca jafe yooyu ngir ndaw loon jàngaloo alxuraan nga bëgg yu nekk nga nekk ca, fu baas taxaw nga bëgg faa dem, boobaa sam jàng du mën a wéy. Loola nag ban ca juboo suñ waajur yi bay wunnu ak sëñ Moussa mi ñu doon jàngal, ñu topp loola, ndax buñ ko toppoon doon am alxuraan. Moo waral ñaare buñ ci masaan di ma ñëw, sëñ Moussa dana xaw a tàngal suñu yaram sax ngir lii mu nuy wutal. Lii sëñ Muntaxa waxoon, sëñ Muntaxa Gay bi mu ne ko sëriñ bii de xam xasida yi moo tax ñu bind la. Sëñ Muntaxa Gay mi jàng fulku bi.
Waaw.
Muntaxa Gay jaaxle lool ne sëñ Muntaxa xanaa alxuraan nag, fekk bi mu koy wax sëñ bi, sëñ bi àll na ba dugg ci biir. Bi mu koy xalaat rek sëñ bi génn, génnee ab kaamil ak xasida, jox ko kaamil bi ne ko del barkeelu ci ndawal gi, jox ko xasida yi ne ko di naan ci meew mi. Kon xasida yi li ci ëpp sax sëñ bi ci ay aaya la ko tënk yu jógee ci alxuraan. Kon loola moo doonoon jafe-jafe yi. Waaye nag ban nekkee ci alxuraan ji ba sunu waajur am ci lim ci bëgg, nu mokkal ko, wattu ko, bind ko, xanaa ci loo xam ne sëriñ bi gërëmu ko, waaye fépp fu nu jóge jublu ci xasida yi dana nu ci ñaanal ñaan mu barkeel, ànd ci ak noonu.
Ñu taxaw fa.
Ndax moom ak bëggam gépp xasida leen.
Kon bind nga kaamil?
Ah, bind naa kaamil.
Ndeysaan.
Waaw.
Bind nga kaamil.
Waaw, bind naa
Ndeysaan, yeggaleel.
Waaw. Kon loola moo ca doonoon jafe-jafe ca booba dañoo nekk ca daara ja doon gone gu nuy jàngaloo, nga bëgg a nekk ci yeneen. Waaye ban paree ci njàng ba tey, li xasida yu bari sax li tax ñu mokkal ko dañu ci daan soññ. Dama ko daan romb rek mu ne ma bàyyi xasida sàngam mokkal gun nga ko, mu ne ko déedéet, mu ne ma demal nga mokkal ko.
Ndeysaan.
Fukki xasida ak ñaar yi ma bëgg, yi ma njëkk a bind ba tey fooyee sax am na yu ci yàqu, waaye mi ngi ci samay téere ma jenc.
Ndeysaan.
Bi ma koy bind xooluma ko te sama waajur laa ko doon bindal.
Ndeysaan.
Kon kooku bu la nee demal nga jàngi te bul dem ci jàng yi, lam la bëggal moom boo ca paree rek li ci des day daal di ñëw. Kon sant nañ ko baax ci xasida yi ndax barkeem topp nañ ci. Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Kabir. Dañuy wax naan alxuraan waxi yàlla borom bi subhaanahu wa taala la.
Walaay.
Waaye xasida yi sëriñ bi da ci doon wax ak yàlla. Xasida yi sëñ Tuuba da ci doon wax ak yàlla. Kon loolu am na solo. Sëñ Kabir, maanaam ba tey dañuy dugg ci biir jafe-jafe yooyu nga xam ne yéen a ngi koy jànkonteel ci biir njàng mi. Sëñ Kabir, des fois nit yëgal la bis nga dem ca xaw ca ami ay jafe-jafe, waaye loolu maanaam boo fa jógee maanaam nan nga koy dunde ak maanaam ñi ngay àndal, maanaam nan ngay doxale ak ñoom ci côté boobu?
Waaw, loolu moom ba tey day dellu ci li ma la waxoon. Jafe-jafe mën cee ñàkk, ndax ñaare nit ak bëggam rek dugal ko ci ak jàng mi ngi koy jàngi, donte mënuñu ci lu bari, neex ko ba bu amee bis sàkku ñu ñëw ci. Te yàlla dimbali na noot teraanga moom jun jëlee ci suñu liggéey sax jàpp na ne ci teraanga yi sëñ Tuubaa la bokk, ndax jàpp naa ne teraanga yi àddina ak alaaxira mi ngi ci loxoy sëñ Tuubaa. Te xasida yi ñaare teraangam fa nga koy jote sax du doon ci baas yi. Man ngaa durus ba pare sëriñ bi boole laa ko la teral teral goo xam ne dalay jaaxal, daanaka bu sa xel nekku ci durus ba nga doon durus sax doo xam sax fu mu jugee. Waaye loolu dana doon jafe-jafe, ndax bu dee jànkatub aw nga Ku mel ne man doo ànd sama jëmm dong. Boo bëggee dem ànd ak 10 nit baa lu ko jege, ñi ci ëpp di ay boroomi kër, seenu yëngu ak seenu dal doon xasida yi, nga ànd ak ñoom di jàng xasida, pare war leen a joxub taxi ñu ñibbi seen kër, war leen a jox lu ñu yóbbu ci seen njaboot. Ndax xasida yi nit mën na coo métier woo, ndax am na ñoo xam ne du noppalu.
Dëgg la.
Ci lañ tabax seen kër, yor ci seenu njaboot. Kon loolu métier la. Day métier moo xam ne nag da ngay ciy nekk rek ba mu bënn, te bënn ga daa gaawul. Ñaare ñu am jafe-jafe yooyu nga xam ne ñun àndal buñ paree, ñaare mu doon borom bis boo xam ne xam nga Tuubaa rek yaa ma gën a xam moom. Bëgg nañ sëriñ bi lool, bëgg nañ xasida yi, waaye li ci ëpp boo paree sama xol sedd na rek lan day daal di kii. Bég naa lool, yàlla na sëriñ bi fay.
Ndeysaan, dëgg la.
Loolu nag lu am solo la, ser xolal seru murid yi. Lu am solo la lool.
Ndeysaan.
Waaye kii ñëw jàng si la ànd ak mbooloo. Man dama ciy dem ba ñaare sax ñi ma àndal, bu fekkee ne ñuy jaar si ci kër gi la, li ci ëpp bu dee damaa am xaalis ci kër gi, damay ñëw yëkkati jox leen. Ñi nga xam ne sama compte am na wéef, ma wéef leen. Ndax bu ma sañoon du ma ànd ak kenn nga yaakaar loo jox sa njaboot, pare doo ko am. Kon loola jafe-jafe lay doon. Te damay gis bis yi, barki dem maa ngi koy wax ak ñi may jàngal Laylatul Qadr, ndax dañoo nekk ci insister baas ak i rajo. Maa leen doon wutal baas ak rajo yi. Maa ngi leen koy wax naan leen man de li ma jaaxal mooy ndax dañuy sama mbokk. Ba ma leen waxee ba leen waa léegi ñun jàngkat yi nag, ñu ne yéen moom ci bis bi ngeen bokk. Loolu nag doon na lu ma jaaxal loolu sëñ Abdu. Nit ñi dañuy fay ci baas 20,000, jëndu nag 300 000, dem marché, yóbbu fa 100 000, ndugge ko ba mu mat, fay électricien ba, lépp mën nañ koo def, waaye teral jàngkat bi moom bu paree ci lan bokk. Ah, sa waay de xam naa buñ paree buñ ko joxee 5000 dana mën a baax rek, dana ci mën a kii. Nga xam ne yow kon lee nga xam ne mënut a ñàkk ci yow, nga xam ne teraangay bët la, teraangay Sëñ Tuubaa ji day xaw a kii ci yow, loolu jafe-jafe la. Ñoo ngi ciy bàyyi loo xel mboolem ñiy teewlu, ndax nan xam ne jàngkat yi ñoo yor li gën, li gën ci àddina ñoo ko yor, ñoom ñi di jàng xasida yi, ndax ñooy nettali mbindum sëriñ bi. Loo xam ne nag Sëñ Tuubaa daana takk ndiggam di ko defal boppam, Sëñ Abdou Lahad am ciy daaj daan ko jàngaloo ñu bari. Ah, loola ko koy def, teraangay sëñ bi mënta weesu di jàng xasida. Waaye képp ku koy defit, loo mën a di terale ka la koy defal wàññiwul dara, ndax loolu lu am solo la. Ndax am métier la moo xam ne ay nit a ngi ci di ci xëy di ci gont, yor ci seeni kër ak seeni oto ak seeni njaboot. Kon loolu moom dina am solo lool. Jafe-jafe la nag, ndax jàngkat bu ndaw it moo toll foofu, ndax fi ne ku mel ne sëñ Xaadim Gueye, boo ko bëggee fanaanloo ci baas, da ngeen waxante lu leer naa ñu nga doog ko fanaanloo ci baas. Waaye comme ñun ay ndaw lañ di door, ah, ñi ñuy woo dañoo jàppale, ñooñu rek lañuy dem di wuji, ñooñaat duñ fàtte kóllëre ga, ñoom it fu ñu demee xëy na ba am bis bu mag daan la ca bàyyi xel, luñ mën a tere la ko. Loolu rek lay doon.
Jërëjëf sëñ Kabir ci tontu yu am solo yooyu. Ñu ngi fàttali ñi nga xam ne ñu ngi ni doog a jot ci émission bi di plateau spécial Ramadan, ñu ànd koog jàngkat bu mag bii di Serigne Kabirou Diop. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi nuy envoyé ay message, nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di wax ne ñu ngi topp émission bi en direct ci DSTV. Kon Baye Kabir, da ngay bégal soppe yi rek ci njàngum xasida, bu ko defee nga yëkkati sa gaay yi aw la, bu ko defee ñu doxal rek, incha Allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Ila nabi rasulin jaana bi huda musirtada bi kitabin jaa bihi faada.
Nabi rasulin
jaana
bi huda.
Bi huda.
Muhtada bi kitabin به فغدا.
إلى النبي رسول جاءنا بهدى.
إلا لا.
اهتدى بكتاب جاء به فهدى.
إلى النبي رسول
جاءنا
بهدى.
بهدى.
اهتدى بكتاب.
بكتاب جاء به
فهدى.
إلى النبي رسول جاءنا بهدى.
بهدى.
اهتدى بكتاب جاء به فهدى.
إلى النبي رسول
جاءنا
بهدى.
بهدى.
اهتدى بكتاب.
بكتاب جاء به
فهدى.
إلى النبي رسول جاءنا بهدى.
إلا لا.
مستدى بكتاب جاء به فهدى.
إلى النبي رسول جاءنا بهدى.
جاءنا بهدى.
اهتدى بكتاب.
بكتاب جاء به
فهدى.
أقتحايا بلا قس ولا كدر.
كدر.
من الخديم الذي ينعاهم
لا إله إلا الله. إلى النبي رسول جاءنا بهدى.
جاءنا بهدى.
اهتدى بكتاب.
بكتاب
جاء به فهدى.
لآل الخر والأصحاب خاطبة.
خاطبة.
مني سلام يديم الأمن
لا إله إلا الله. إلى النبي رسول جاءنا بهدى.
جاءنا بهدى.
اهتدى بكتاب.
بكتاب جاء به
فهدى.
يا سيدي يا رسول الله يا أملي.
يا أملي.
صلى عليك الذي قص
بابا لا إله إلا الله.
مردا.
يا سيدي يا رسول الله يا أملي.
يا رسول أملي.
صلى
عليك الذي خص الذي
مردا.
يا سيدي يا رسول الله يا أملي.
سيدي يا أملي.
صلى عليك الذي خص الذي
لا إله إلا الله. يا سيدي يا رسول الله يا أملي.
يا رسول أملي.
صلى عليك الذي
خص الذي يا منتخى يا إمام المرسلين محن عليك تسليم من صفى بك الخلدا.
مردا. نما. يا منتقى إمام
مرسلين محن معا عليك تسليم من صفى بك الخلدا. صلى عليك بتسليم بلا عدد.
لا لا.
لم يكن قط مولودا ولم يلدا.
يا منتقى
يا إمام
المرسلين مخل
معا عليك تسليم من صفى
بك الخلدا.
صلى وسلم باق لا شريك له. عليك بالآل يا من سعسع
لا إله إلا الله. يا منتقى يا إمام المرسلين
يا إمام معا عليك تسليم من صفى بك
الخلدا.
صلى وسلم باق لا نفاد له. عليك بسبيا من خرب
لا إله إلا الله. يا منتقى يا إمام المرسلين معا.
إمام نمان تسليم من
عليك صفى بك الخلدا.
أهل المدينة.
مدينة.
مني سرمدا لكم.
مني سرمدا لكم.
خاسرا.
لا إله إلا الله.
القلب والجسدا.
أهل المدينة.
مني
سرمدا لكم.
لكم أبقى سلام يطيب القلب
والجسدا.
أهل المدينة.
مدينة.
مني سرمدا لكم.
مني سرمدا لكم.
أبقى سلام.
لا إله إلا الله.
القلب والجسدا.
أهل المدينة.
مني سرمدا.
مني سرمدا لكم. أبقى
أبقى سلام يطيب القلب
والجسدا.
لا سلتم دار بصف وتوسعة.
Waaw. توسعة.
يكفيكم الله في
دارين. لا إله إلا الله. أهل المدينة.
مني سرمدا.
مني سرمدا لكم.
لكم.
سلام
يطيب القلب
والجسدا.
فزتم بكون عبد الله جاركم.
Waaw. عبد الله جاركم.
وكونكم حوله فلتعمدوا سمدا.
فزتم بكون
عبد الله جاركم. جاركم وكونكم حوله
فلتحمدوا سمدا.
فزتم بكون عبد الله جاركم.
عبد الله جاركم.
وكونكم حوله فلتعمدوا سمدا.
فزتم بكون الله جاركم.
Sa suuf si moo mata dox. Sa ndox mi moo mata naan. Kon Ndar may Madina gën a neex.
Doo samada.
Yéen فزتم بكون Abdullahi jaarakum.
Waaw. Abdullahi جاركم.
Abdullahi jaarakum.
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 Abdullahi جاركم.
وكونكم حوله فلتعمدوا
لا إله إلا الله. فزتم بكون
عبد الله جاركم. جاركم وكونكم حوله فلتعمدوا صلى عليه الذي ينفي الخدا أبدا.
سمدا. Waaw. أبدا.
إلى سوى من خاف.
Mam Bamba la ilaha illallah. فزتم بكون Abdullahi جاركم.
عبد الله. جاركم وكونكم حوله فلتعمدوا تسرها من آيات خدمات قبلت.
سمدا. قبلت.
مني بفؤاد الذي أهدى
Yonen ba nga Madina. تسرها آيات خدمات قبلت.
من قبلت مني بفضل الذي أهدى به.
فادا.
تسرها من آيات خدمات قبلت.
آيات قبلت.
مني بفضل الذي أهدى به فادا.
تسرها
Bég na ci sa dund. Sama liggéey bi nangu na ko. Sama liggéey bi nangu na ko. Xasida yi nangu na. تسرها من آيات خدمات قبلت.
قبلت.
مني بفضل الذي أهدى به فادا.
Yonen ba nga Madina. تسرها آيات خدمات قبلت.
من آيات قبلت.
مني بفضل الذي
أهدى به
فادا.
تسرها من خلام كالمداد ردا.
آيات بردا.
إذا أحاد به أهدى به فادا.
تسرها آيات خدمات قبلت.
كلام قبلت مني بفضل الذي أهدى به تسرها من خلام كالمداد ردا.
فادا. بردا.
إذا أحاد به أهدى به فادا.
تسرها آيات.
إذا
Xidmatun.
Sama daaji gërëm na ko. Sama daaji gërëm na ko. Daaji gërëm na ko. Tasurruxo min xilaamin kalmi daa diridan.
ayatin Biridan.
Isa ahada bihi ada bihi fada.
Tasuruxo
min xilaatin xadmatun Xubilat.
xubilat. Mini bi
lillazi axda bihi
fada.
Ijal rujuhi ila qawmi sahadatana.
La ilaha illallah.
Ijal rujuhi ila qawmi sahadatana.
La ilaha illallah.
Ijal rujuhi ila qawmi sahadatana.
La ilaha illallah.
Waltakfina yawma jam'il xalqi niirana.
Ijal rujuhi ila qawmi sahadatana.
Sahadatana.
Waltakfina
yawma jam'il xalqi
niirana.
Amin bidaari fata Tuuba li maskanihi.
Maskani.
Daaru Salaam bi kama bil
Daaru Salaam la woon. Amin bidaari fata li maskanihi.
Tuuba Kaniye Salaam bi kama bil Makka
Daaru wal Madina.
Seex Muntaxa Mbàkke mi Lim jëf ci yoonu Yàlla na ko buur Yàlla fay barke Borom Tuuba.
Yàlla na fi yàgg. Mbàkke yàlla na fi yàgg. Barke Seex Muntaxa Mbàkke mi Def ci yoonu murit.
Xalifa bi. Xalifa bi. Yàlla na ko buur Yàlla fay barke
Borom Tuuba.
Mbàkke Seex Muntaxa Mbàkke Lim jëf ci yoonu murit.
Yàlla na fi yàgg. Yàlla na fi yàgg.
Yàlla na ko buur Yàlla fay barke Borom Tuuba.
Seex Muntaxa Mbàkke mi Def ci yoonu murit.
Aka baax. Aka baax. Yàlla na ko buur Yàlla fay barke
Borom Tuuba.
Mbàkke ndaw ñaa ngi bég, mag ñi bég, biir réew mi ak biti réew.
mag ñi bég, Biti réew.
Ñëpp a ngi bég di ko xoole jëmmi Sëriñ Tuuba.
Seex Muntaxa Mbàkke mi Def ci yoonu murit.
Mbàkke aka baax. Yoonu murit. Yàlla na ko buur Yàlla fay
barke Borom Tuuba.
Seex Muntaxa yaa gore.
Yaa gore.
Yaa yiw te fonk wóllëre.
Wóllëre.
Musal ci lépp luy lore barke Borom Tuuba.
Seex Muntaxa Mbàkke mi def ci yoonu murit.
Mbàkke mi Yoonu murit. Yàlla na ko buur Yàlla fay barke
Borom Tuuba.
Seex Muntaxa yaa lewet.
Yaa lewet.
Yaa maandu, yaa rëy fit.
Yàlla na fi yàgg.
Yàlla na sanaal yëpp maat barke
Borom Tuuba. Seex Muntaxa Mbàkke mi def ci yoonu murit.
Mbàkke mi Yoonu murit. Yàlla na ko buur Yàlla fay
barke Borom Tuuba.
Nuurun xallan nuur.
Fallu mooy borom dindi.
Nuurun huna
Si Fallu mooy def di dindi.
Maam Awa
Si Fallu mooy Sénégal.
Jaaratu
Sénégal nuurun alal nuur.
Alaaji Fallilu.
Jël nga ndam li.
Mbàkke jël nga ndam li.
Maam Awa Buso ko jur. Jaaratul.
Sëriñ Fallu nuurun xallan
Si Fallu mooy borom dindi.
Nuurun huna
Si Fallu mooy def di dindi.
Maam Awa
Si Fallu mooy Sénégal.
Jaaratu
Sénégal nuurun alal nuur.
Sëriñ Fallilu.
Sëriñ Fadilu.
Sëriñ Fallilu.
Maam Awa Buso ko jur. Jaaratul.
Fallilu Maam Awa Buso ko jur.
May Sénégal.
Jaaratu
Maam Awa Buso ko jur.
Sëriñ Fallilu.
Jaaratul.
Fallilu Maam Awa Buso Jaaratu
Nee na may Sénégal. Sénégal. Buso ko jur. Mooy Jaaratul.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Kabiru Diop ci njàng mu am solo bi, macha Allah. Mu mel ni ni nga yëkkatee nii, wax dëgg Yàlla soppe yëpp bég nañ. Wax dëgg Yàlla am na ñu nekk ba bitim réew, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñuy envoyé message di wax ni ñu ngi bàyyi xel émission bi. Kii mi ngi nekk Espagne, Sëñ Xaadim nee na sëñ Dame, macha Allah, émission bi am na solo, jërëjëf. Di jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi nuy topp di bàyyi xel jotaay bi. Di fàttali ñi ni doog a dab rek, ñoo ngi en direct ci DSTV ci plateau spécial Ramadan, ñu ànd kook jàngkat bu mag di Kabir. Waaye Sëñ Kabir, ba tey ci biir njàng moomu ci la ñuy des. Sëñ Kabir, ndax am na ay eeru boppam yoo xam ne moo ko fent, wala ñi nga xam ne ñi ngi doon dégg di déglu te xamuñu air bi, sëñ Kabir, kan mooy jëwrinam ci jàngkati xasida yi, kan la?
Jërëjëf sëñ Abdou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaw, am nañ sunuy daaju bopp, ndax def nañ pré-enregistré ñaari yoon te yëpp sunu daaju bopp lañ jàng. Pré-enregistré bi ñu njëkk a def, ñu ngi ci jàng asiiru, daaj ko sunu daaju bopp. Ñaareel bi ñu ngi ci jàng wala falub sëñ Saliou ak wala falu màggal bu jëmoon ci màggalu Touba, waajal 18 safar. Kon am nañ sunu airi bopp yoo xam ne ñu ngi koy jàng. Waaye sunu jëwriñ sëriñ Xaayim Géey mu ndaw lan daan aw, daan ànd ak moom bu Daaru Minam, moom lan nekkoon ci ginnaawam di ànd ak moom fori ci réew mi. Sëñ Abdoulahi Diop it maa ngi koy ñaanal suñu borom jéggal ko, yërëm ko, xare ko àjjana.
Amiin.
Nu bokk kër Cheikh Omar Diop, moom it suñu jëwriñ doon, ñu daan ànd ak moom fu bari, ànd nañ fa ak moom ba ci sëñ Maam Mor Kayre, ñu ngi koy saar ba ànd ak moom fu bari, donte sëriñ Xaadim Géey la ñuy roy. Moom it fu ñu ko fekk, li war ci ab taalibe kub sëriñam muy toog ci moom taataan fa, dinañ ko def.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Kabir. Ndax sëñ Kabir, sa relation ak jànkati xasida yi, maanaam yaa ngi koy doxal, wala sëñ Kabir moom daa nekk ci roqam rek? Sëñ Kabir, sa relation ak jànkatu xasida yi nan la?
Jërëjëf sëñ Daam. Waaw, suñu relation ak jànkati xasida yi rafet rek, ndax noonu danoo fas yéene ku nu mat kilifa nga xam ne yaanu mag ba yaanu jiitu ci jàng mi, bun na gisee ñu jox la wàccuwaay ban la war a jox, jox la cërub kilifa. Ndax cër boo mënta joxe te Yàlla tax, bul bëgg kenn jox la ko te Yàlla tax. Ku bëggub cër da nga joxe cër. Kon ñi ciy sunu kilifa ñëpp danañ leen wekk, jox leen seen wàccuwaay. Ñi ciy sunuy rakk ñu yërëm leen, di leen dimbale ci lan leen tane. Ñi ciy sunuy morom ñëpp jàppante naan ak ñoom, ndax suñ xaayim gi moom ci moom lañ koy tàmbalee. Am nañ ab relation, am nañu jaxasoo ak mboolem sun magi jànkat yi ci dëkk bi, sëñ Mara Seck ak sëñ Xaadim Kébé, sëñ Ousmane Diouf ak mboolem kilifay jànkat yi ci dëkk bi, ba ci sëñ Abdou Lahad Diouf, ba ci sunu mbokki jànkat yi ñu tollal jamono, nga xam ne tey jii ku ma ne Sala Sarr ñoo bokk génération di roy sëñ Xaadim Gueye. Noonu lañ amee jàmm. Sëñ Maam Cheikh ñii ma àndal nii ci plateau bi, ñoom ñëpp mën a fanaane gudd, koo ci jox micro mu jàng ba bët set. Kon bu lii mënee am, relation bu rafet ak ànd bu rafet moo ko waral. Buñ ci cité sëñ Fallou mi nga xam ne digganteem ak sëñ Touba ñett rek a ci dox.
Waaw, sëñ
Soxna Njuubaa ko jur, sëñ Abdou Lahad Baara ko jur, sëñ Baara sëñ Touba.
Ndeysaan.
Te mi ngi nii di ànd ak ñun ci xasida yi.
Dëgg la, sëñ Fallou.
Ngir jëmmi sëñ Touba.
Waaw.
Sëñ Mahfous mi nga xam ne Khombole la waroon dem suba, émission bi rek moo ko fi tax a bàyyi ba fan yi ba ci tey jii, moo ko sëñ Fallou Mbaye ak sëñ Maam Ndiaga mee nga xam ne noo ngi koy siyaar bu baax, mi ngi jóge ba Mesere. Relation bu rafet moo waral lii, muy jógee Mesere di ñëw di ànd ak ñun ci xasida yi. Sëriñ Diop, sëñ Baara mee nga xam ne sunu diggante moom dootuñu ko présenté kenn, sëñ Baara Diop dara doxul ci suñu diggante, ba ci ñoom sëñ Mouhamadou Badiane ñee ci ginnaaw nga xam ne mook sëñ Abdou mee, sëñ Abdou Lahad Sey Guèye mee nga xam ne doomi sëñ Abdou Lahad Sey Guèye la. Kon lii lépp ak rafet moo ko waral ak séq jàmm. Kon ñun ñëpp lañ séqal jàmm, ba ci sunuy soppe ak sunuy dëkkandoo, ndax waxtu wi danoo jat ak bis bi, waxtu wi heure bu mu tàmbaloon, waaye dëkkandoo yëpp ngi fi teew.
Jërëjëf sëñ Kabir, dëgg Yàlla xel mooy fàttu rek, waaye sëñ Fallou mii lan waroon a jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi, ndax jotaay bi moo fi dereti sëñ Touba, comme ni ko sëñ Kabir waxe, digganteem ak sëñ Baara, soxna Njóoba, sëñ Abdou Lahad Baara nga xam ne ñi ngi ko doon fàtt dimanche bale jàll. Noonu lay nuyoo mbooleem jànkati xasida yi fi teew yëpp, bàyyiwun kenn, waaye di beral ab nuyoo akub siyaar sëñ Abdou Lahad Sey mee nga wax, di doomi sëñ Abdou Lahad Sey Guèye, jànkatu xasida, macha Allah, ak mbooleem ñi fi teew yëpp rek.
Mu mel ni bis bi, sëñ Kabir, dafa mel ni da nga am ñoo xam ne da nga leen cee joxoon ay cër.
Waaw.
Muy waa daayira soppey Soxna Jaara bi nga xam ne ñoo nekk ci biir koñ bi ak ñi nga xam ne ñi ngi ca koñ bale. Waaw, mel ni ñoom bu ko dee jar dañuy jël kàddu wala.
Waaw, jërëjëf sëñ Daam. Waaw, loolu lépp ci lu rafet rek ci liñ doon wax ci la jëm. Noo ngi siyaar mboolem ñi fi teew, di siyaar baax Serigne Fallou moom Serigne Cheikh Say moom Serigne Souhaïbou mi nga xam ne waxoon naa ko sax ne ko Mbàkke yitte yi tënk na la, ndax xam naa ci lam nekkoon ba guddee ba nekkoon jéggal naa la. Mu ne ma donte damay ñëw taxaw ba nga gis ma, ma dem danaa ko def. Léegi la fi dugg, bi mu duggee daal di delluwaat. Noo ngi koy siyaar bu baax. Waaye sunu relation ci sunuy dëkkandoo moo waral bés bi ñu tudde ko Serigne Bassirou Diop moom Serigne Naar Assane moom Serigne Assane moom Serigne Omar, di sunu sëriñ, di sunu xarit, di sunu lépp, di def ci ñun teraanga waxtu wu ne. Yónnee nañu àddee ju bari, ñu ñaan liggéeyam ci Sëñ Omar yàlla na ko mottali. Waaye sunu dëkkandoo yi dañuy sunuy waajur yoo xam ne noonu nàmbatal ci lii, yar nu ci, nu dëkk ak ñoom ci koñ bi. Bu nu tuddee sunu baay Sëriñ Seck, Sëriñ Mor Nger, Soxna Gassar ak Soxna Ndey Jaañ, day yóbbu mbooleem délégation bi jógee ci koñ bi. Nga xam ne ñoom ñii waxtu yi daana fekk ñu fatu bu yàgg, waaye lii day tegtale seenu bëgg Sëñ Tuubaa, seenu bëgg xasida yi. Barki yam damaa wax yàggaas ne ko xam na ne defatu leen ñu ay doom, ay sëriñ ngeen ñu def ngir xasida yi. Moo waral bis bi ma tuddewaat leen ko, dara jaale leen ko, ndax bay ci sa wewu tànk te ku mën a doon ak ci loo mën a nekk. Muhammad alayhi salaatu wasalaam rafetaloon na dëkkandoo ba jàpp ne ban na dëkkandoo kon dana doon. Kon ñoom ñii lu ñuy def ñoom lañ ciy jiital, ndax ñoom lañ bokk nekkal ci koñ bi, ñuy sunuy waajur yoo xam ne jàpp nañ lool, yëg nu lool, dinu safoo ci xasida yi. Moo waral bis bi ñu jël ko jagle leen ko, tuddee leen ko, dara jaale leen ko, boole ko ak daayira Maam Jaara bii nekk ci wetu talibe, nga xam ne seen ngont mi ñuy def ñoom it sëñ Xaadim Géey dina ko jàngal. At mu jot dan ma ciy woo ma jàng balaa sëñ Xaadim Géey jàng, te sëñ Xaadim Géey fu mu war a jàng xam nga ne daanaka mën naa faa jéggulu, waaye seenu jàpp moom moo waral loolu. Ñoom ñiit bis bu nu am ku ci mën a ñëw it bala ñoo woo kenn daan ma woo sëñ Baara Diop mee nga xam ne ñooñu boole njaboote ci koñ bi, yamale jànkat yëpp, bëgg jànkat yëpp, ndax fii ci Madiyana 4 ak Madiyana 5 jànkat bu nu fiy dégg rek man ngaa dem ba sax jot mayetu la ci teewaayu daayira ak yu bari, waaye ci seeni tànk nga jaar nam na bee fi cim jàng ñu jàppale la ba nga am li nga am. Maa ngi koy tàmbale ci sëñ Alsaan Jaxate mi nga xam ne mooy sunu mag dëkk ci koñ bi, sëñ Issa Seck, Serigne Diop, mboolem jànkat yi ne ci koñ bi, ñoom ñëpp ñu ngi jàngi di am ay programme. Waaye nu ci waaye mën a mel, tàmbale ko ci sama jëmm ji, seen jëmm yi moo ko waral. Loola waral bis bi ma teg ko ci seeni loxo. Ñoom noo moom bis bi, seenu bis la. Kon ñoom laa ko tudde, ñoom laa ko dara jaale ngir jëmmi sëñ Tuubaa xasida yi, ndax sëñ Tuubaa xasida yi rek lay ñor. Fii ñi fi toog ci mag ñi, ñi ci ëpp am nañ 50 at. Magum 50 at nag bu mënee toog ba waxtu wi la ko fa bàyyi ñor na ko lool. Kon loolu sëñ Tuubaa ñor na leen. Ñu ngi leen di siyaar baax, di leen ñaanal, di naan yàlla na suñu borom guddal seen fan, wére seeni cër. Xam naa du mën a ñàkk ku leen jëlal kàddu, waxal leen seeni kàddu, ñu dugal ko ci rek nu mën a toll.
Waaw, kon jërëjëf sëñ Kabir ci ñooñu nga xam ne joxoon nga leen ay cër ci bis bi, di daayira Soxna Maam Jaara wala soppee Soxna Jaara ci njiital Sëriñ Moor Nger comme ni nga ko waxee, ak Soxna Gassar ak mbooleem ñi nu àndal ñëpp rek ci délégation bi. Kon mu mel ni bu jàppandee rek dañuy xool kenn rek ñu jox ko mu jotle ay kàddu yu gàtt rek, bu ko defee ñu wéyal jotaay bi. Mu mel ni am na ñoo xam ne ñu ngi safoowaat njàngum xasida mi, sëñ Kabir, waaw.
Bismillah.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant ci bis bi màgg bi, bis bi nga xam ne sëñ Kabir mi moo ko tuddee waa daayira Soxna Jaara Buso. Kera ba mu jógee dem kër Soxna Gassar, mu waxtaan ak moom, Gass na ko demal ci Moor, ndax moo fi si njëwriñ ginnaaw Pape newu fi. Loolu doon lu rafet si nun, doon lu kawe si nun. Kam sëñ Kabir, kam ni nga ko waxee, ndax fii képp ku fi ngàddu micro, yaakaar naa ne ànd nañ ko ak yow. Fan koy tàmbalee si sëriñ Cheikh Mbay Sëy, xam naa boo ko tuddee am nañu ko xam, am nañu ko xamul. Ñoo moom ak Elimane Touré ñoo daan ànd ak Gana Messere mii tey ngay gis, ñoo ko daan ànd si Madiyana gi ba suñu borom may leen lu mu leen may si yoonu xasaayit. Sëriñ Cheikh Mbaye, yal na Yàlla yokk leeram, tax na sin barkeem barke Sëriñ Tuubaa, ak sëriñ Abdou Diop Seck di nijaay ge màggalu Kazu Rajab gi ñu daan ko def. Cheikh Mbaye bu masaa jàng, Alsaan la daan jox, Alsaan eggal guddi bu bët set wecc, ni saafonte, kenn ku ne dem. Kon loolu yaakaar naa ne cër bu màgg la, du tey, démb la, tey soog a ñëw. Kon nag doomu aadama la la may ba nga egsi fii, nga la bu ko fàtte, nga xam ne loo gis démb rafet daa neex a nettali, su rafetutoon kenn du ko mën a nettali. Kon ànd bi yal na yàgg, ndax ñoom soxna yi li jóg ni na jiital góor ñi, xewuñu ci benn côté. Loolu nag day ab sag ci nun, ndax am na ñi ko bëgg ci ñoo xam ne seenub koñ te bilaal asi mënu ko am. Kon bi Yàlla dogalee ne ànd kook ñoom, lu mu mën a doon na ànd kook ñoom, lu nekk na ànd kook moom, bu neexee na ànd, bu naqaree na ànd. Kon loolu nan ko sante Yàlla. Ni dem ba suñu doom yi juddu si ban màgg ban toll ni nun, kon loolu ak sant Yàlla la. Àdduna nag am na solo, amul solo. Nit ku ne sa nitug démb na nekk sa nitug tey, sa xaritub démb na nekk sa xaritub tey, te ngeen di jàppoo te Yàlla rekk tax. Ndax doomu aadama looy def jiite sa Yàlla mu doon lu dëggu, loolu sa kaw sa kanam la. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Soxna Gassar ak soxna Fandooy ak soxna Ndey Ndaw, ñooñu ñoo ne si bopp daayira Maam Jaara. Man mii maag Pape Camara, Pape Camara nekku fi, ak Serigne Seck ñoom yi, ak Madické ñoom yi, ak Thiaré Dieng ñoom yi. Kon ñoom ñoo nekk seen kanam, lu jóg ñu ànd ko ñoom. Kon loolu rek doy na sëkk référence. Kon doomu aadama looy ànd ak moom rek na rafet, su rafetee nga mën a nettali, su ñaawee day xaw a doon safaan ba lool. Kon nag Yàlla na lépp di rafet, dara ba ne ñaaw. Suñ ànd bi nañ si Yàlla musal saytaane, musal ni si balan, musal ni si cat, musal ni si làmmiñ. Ndax ànd bi kat yàgg na, rafet na, te dara mu see ñaaw, te leen di si ñaaw. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Kon su ko defee, bi si soxna Gass waree sànni kàddu, ndax mooy si daal soxna Jaara yi, kon mu sànni si kàddu. Jërë ngeen jëf. Li si dëng nag, xam ne wax moo mel noonu rek. Am nañ si yéene bu baax a baax a baax. Wasalaam.
Jërëjëf sëriñ Mor, kàddu yi matale na lool, macha Allah, am na solo. Mu mel ni nii rek la, ndax dañuy wax bay ci sa wewu tànk, comme Ni nga ko waxee, maanaam rafetal ci sa diggante ak say dëkk, ndax damay jàpp ni boo woote woon lii nit ñi ñëw, képp koo xam ne jóge nga fu sori ñëw te fekkoo fi say dëkk, war naa xoolaat saw doxin. Kon alhamdulilah ba nga wootee dëkkandoo yépp bàyyi seen yitte ñëw. Jërëjëf. Kon mu mel ni da ngay sànni ay kàddu ci kàddu yi.
Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla na Sëñ Tuubaa yokk seeni xéewal.
Amiin.
Barki xasida yi. Di profité ci loolu ba tey it di siyaare groupe bu soppe yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci liggéey bi, ndax am na groupe bu soppe yi boo xam ne 100 nit mi ngi ci, wala kon manqué na tuuti, yoo xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, dañu ci bàyyi xel, dañu jàppale. Tey jii ñoom dajale nañ addiya ju bari ci njiital sëñ Seex Ngeer mi dëkk fii ci Ngereen, ak sëñ Aliou Thioune, sëñ Seexuna Gueye, nga xam ne groupe boobu sëñ Amsatu moom sëñ Abbas moo ngi ci, moom la ñuy jàngal màggal Daaru Muxti, ñoo ngi koy siyaar bu baax. Sëñ Fallou mi ngi ci ak kilifa yu bari. Groupe boobu ñoom it ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen sant, di leen gërëm, ndax li ma leen baaxoo wax rek, jàng mi ñuy déglu ak vidéo yi di ko seetaan, xaalis lañ ciy def, ndax ku jëndul connexion ba partagé wul la, mënoo déglu moom ci groupe WhatsApp. Te ñoom waxtu wu ne ñu ngi ànd ak ñun, audio yeeg yëpp di dugg. Tey jii jox nañ ñu àddee ju bari, Yàlla na ko sëñ Tuubaa nangu. Ba ci soxna Fatou Mbay di sunu xarit dëkk ba Dakaaru, di rakk ci sëñ Koso moom sëñ Seex Say mi doon jàngal ci màggu sëñ Seex Say, nga xam ne fa lañ njëkke doon a ñëw kër sëñ Fallou gi. Tey jii moom it yónnee nañu àddee ju bari, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Noonu lañuy gërëm moom mboolem soppe yi ba ci tut tànki koñ bi, muy daayira Nooru Daarayni ak daayira soppe yi borom daaru, ci njiital sëriñ Modou Sey ak sëñ Mbay Fall ak soxna Awa Nger ak soxna Caan ak mboolem daayira soppe yi borom daaru. Ñoom jàpp nañ ci liggéey bi bu baax, dinu safoo bu baax, loon xewre dana nu woo. Fan yii rek jàngal naa leen fii ngont moo xam ne mooy vidéo boobu nga xam ne xawoon naa tasaaroo ci TikTok bi. Soxna yooyu doon way, nga xam ne seen xol daa sedd ban ne dañ lay wayal ngir sëñ Touba. Kon loolu sëñ Touba rek moo ko jar, sëñ Touba rek moo ko am. Ci njiital soxna Awa Nger, ñu ngi leen di siyaar bu baax mboolem ku ne ci koñ bi, bàyyi wunu kenn, bu ndimee dañuy juum, ndax koñ bi yëg nañ nu, jàpp nañ nu, safoo nañ nu, waaye sëñ Touba xasida yi rek ko waral. Gis nañ ko nag, amunu mënunu, waaye sëñ Touba min àndal ak xasida yi moo am te man. Yàlla leen sëñ Touba fay barki xasida yi. Mboolem kuy sunu soppe baa kuy déglu jataay bi di ko topp, ñu ngi lay sant di la gërëm, bàyyi wunu kenn. Mboolem ñi ne ci groupe bi ak ñi nekkul ci groupe bi ñëpp, sunu xol sedd na ñëpp ci ñëpp. Yàlla na Yàlla fay leen barki sëñ Touba.
Waaw, jërëjëf Serigne Kabir ci kàddu yu am solo yooyu. Waaye dañuy duggaat ci biir waxtaan wi rek, mu mel ni kàddu yi moom rafet na lool, macha Allah. Waaye sëñ Kabir, ndax sëñ Kabir mi ngi am ay programme di génn di jàngi, wala sëñ Kabir moom ci biir réew mi rek ci lay jàng wala?
Waaw, ñoo ngi génn di jàngi, ñoo ngi jàng fii nu dëkk ci Touba, waaye ñoo ngi génn di jàng ci régions yi, ñu ngi jàng ci yeneen koñ yi. Daaw la yaakaar naa jàngi nañ fi Gàmbi, jamono yii passé jàngi nañ fi Casamance, ñu ngi fiy dem faneen ak faneen. Waaye nag dana ko boole ak sunu liggéey it mu tënk nu ba mënewuñ ko di wër ci régions yëpp. Dañuy toog rek ban woonu jàngloonu ñu dem jàngi. Bu loolu amul nag ñu nekk ci sunu liggéey rek ba waxtu woon ñu jàngaloo ñu dem jàngi. Waaye ñu ngi ciy sant li ñu ci suñu borom tolloole daal, sant nañ suñ borom. Waaw, mu néew ak mu bari ñu ngi ciy sant.
Jërëjëf sëñ Kabir. Waaw, sëñ Kabir moom ku ko bëggoon a jàngaloo da nga koy woo téléphone, wala sëñ Kabir am na benn barrage boo xam ne moo dox ci digganteem ak képp koo xam ne soxla na ko ngir bëgg koo jàngaloo, wala sëñ Kabir moom da nga koy woo rek ne ko damaa bëgg nga jàngal ma rek, mu dugg bologam rek ñëw, wala sëñ Kabir?
Waaw, ñi ci ëpp dañuy jaar ci ñun, bari na ci ñuy jaar ci ñun. Serigne Saliou Diop ñoo ngi koy siyaar bu baax, di sunu rakk, moom bi muy nekk ci dëkk bi ñaare nit jaar ci moom jàngaloonu, waaye ñi ci ëpp nag ci ñun lañuy jaar. Noonu nag boo nu woowee li war ci jàngkat rek lan lay wax. Am na ñoo xam ne bu nu woowee nag Buñ amee luñ leen mën a jox sax, dana ko yëkkati, buñ àggee jox leen ko. Waaye li war cib jàngkat ñëpp xam nañ ko, muy boo ko déranger nga wutal ko lu ko indi yóbbu ko ak lum jox ñam àndal. Waaw, noonu daal lañ ci jógee.
Sëñ Kabir, dafa am mag mu naan xasida yi képp koo xam ne yaa ngi ci seeral ko rek da nga koy jafeel daal. Mu mel ni ku mel ni man wala keneen koo xam ne bëgg na xasida yi lool, bëgg a jàngulu, te suñ borom dogal dooleem mayu ko loolu ngir mu am ak yow ay sartu, kooku moom danga naan ko kii wala.
Waaw, mooy li ma la wax ne la ñaari nit woo ma.
Dëgg la.
Ki may woo, bu ma àggee te am lu ma ko mën a jox, danaa ko jox sax man bu ma amee lu ma ko mën a jox.
Ndeysaan.
Ngir ak bëgg-bëggam rek la ma woowee, waaye xam naa ne amul mënul.
Dëgg la.
Ñaare nit yor daraat woote te man du ma dem.
Ndeysaan.
Ngir man lay waral du ma dem mooy woote na waaye xasida yi ñoru ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax fi ne nan bàyyi xel ne ba ci jànkat yi, teraangay xasida nekkul ci 4x4, nekkul ci étage, nekkul ci mbubb mu rafet.
Dëgg la. Déet, waaye Sëñ
Barke la bu Sëñ Tuubaa di def ci yow. Fi ne am na ñoo xam ne yëkkati wunde durus dong la ñuy def. Amuñu menn métier mu dul durus xasida.
Waaw.
Seeni aajo ngi faju. Sëñ Tuubaa yor na leen seen lépp.
Ma jàpp ni sama saar gi bala noo mën a ne maa ngi sant Sëñ Tuubaa rek, maanaam dañuy dem sa marché ba jënd mbaxana mu rafet wala ay weer, xotti yére bu rafet sa sol rek ne maa ngi sant Sëñ Ndax bëri na.
Déedéet. Waaw, fi ne Teraangay àddina
bëri na ci jàngkat yi. Des fois nga gis koo xam ne day sañc rek isat ne maa ngi sant Sëñ Tuubaa.
Waa, xam nga
Kooku ci lan lay sant Sëñ Tuubaa moom?
Damay faral di wax naan mbub mu rafet baa oto bu rafet baa kër gu rafet baa am-am, jàpp naa ne ab jànkate ci gën a yell ku mu mën a doon.
Ak jànkatub alxuraan.
Waaw, jànkatu alxuraan kon ak jànkatu xasida. Man jàpp naa ne teraanga ju ne moom daa jekk cib jànkat. Teraanga ju mën doon rek jekk na cib jànkat. Barkeb xasida nag moo nekkul ci sol ak simmeeku. Barkeb xasida Sëñ Tuubaa def ko ci sol ak simmeeku. Da ngay jàng xasida yi moom saf sàpp ci yow, nekk ci sa deret, nga ciy faj aajo. Fi ne am na jànkat yoo xam ne dañuy faj aajo.
Waaw, Sëñ Fallou mii rek, borom Sifaawul Karim.
Waaw.
International.
Barkeb xasida lu mënul amul.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne defuñu ko dara lu durus te aajo jun ci bëgg Sëñ Tuubaa fajal leen ko.
Wallaay.
Waaw, kon barkeb xasida nekkul foofu.
Waaw, Sëñ Kabir, barkeb xasida nekkul foofu. Waaye Sëñ Kabir, ndax yaa ngi am ay programme di ko fanaane ci biir dëkk bi, wala Sëñ Kabir moom jànkatub tàmbali rek la?
Waaw, loolu maa ngi ciy am. Li ma la waxoon rek, néew ak bari maa ngi ciy am.
Dëgg la.
Waaye loolu nag ku ma ci woo moom, ne ma dama bëgg nga tàmbali ma heure sangam ba heure sangam.
Dëgg la.
Dinaa ne la danga may jox lu ma yóbbu indi ma.
Dëgg la.
Jox ma sangam ma jox ci ñi may àndal, donte néew ak bari.
Dëgg la.
Ndax fi ne nit ñi nag, fi nga bëgg a dem yaa koy xool, nga jubal fa, fas yéene faa dem. Waaye foo jëmalee sa bopp rek ñu jëmalee fa. Te damaa fas yéene bokk ci jànkat yi nga xam ne li may ñaan suñu borom, damay ami programme di tourner ni ñëpp.
Dëgg la. Dëgg la.
Di jàng am kase, di fayu ko, di teral ñi ma àndal.
Dëgg la.
Ndax bu fekkee ne nag da ngaa ànd ak sëñ Mahfous mi, Heure bu bët setee rek nga ne ko yàlla na la Sëñ Tuubaa fay, sëñ Mahfous bismillah, dina xooli keneen ku mu àndal baa mu xool leneen lu mu def.
Ndeysaan.
Bu dee fas yéene naa yor njabootam.
Dëgg la de.
Te jànkat yi dañuy am njaboot.
Dëgg la.
Ami soxna, ami yitte yu leen war.
Dëgg la, dëgg la.
Kon boo ma wooyee, boo ko manee, bu ma leer ne man nga ko, boo ko defutin man danaa la ko wax. Boo ko mënul te ma leer na ma am nga ko, Sëñ Tuubaa la ko jarul wala maa la ko jaral, man la xoolal ka la ko jaral. Man bu ma xëyee jaaykatu puno laa bu mag ca gaar mu daw.
Dëgg la.
Yàlla mën na maa dimbale, bu ma xëyee bu ma jaayee benn puno doo nga am ci sama dépasse.
Dëgg la.
Ñëw toog.
Ndeysaan.
Du tee ma toog ci sama néeg bi durus xasaayid ba saf sàpp Sëñ Tuubaa.
Dëgg la loolu. Waaw, Sëñ Kabir, mu mel ni barki démb ñoo ngi ànd ak ab mbàkke mbàkke boo xam ne man ak yow la, muy am lu muy wax ci jàngati xasida yi ba am ñum ci tudd, comme que danoo nekk ci plateau, jërut leeral, junju la. Waaw, Sëñ Kabir, ndax jàngkat yi léegi, maanaam air yi nii jàng, nga xam ne da ngay dégg benn air rek, benn waykat génne ko, benn jàngkat jël rek daat koy génne.
micro bi
Sëñ Kabir, loolu ndax jotul ngeen yem ci air yi nga xam ne mag ñi moom lañ yoroon te mu neex lool?
Waaw, loolu de Sëñ Touba moo ne woon sama tey ju ne day gàcceel sama démb.
Ndeysaan.
Bu fekkee nag daaj yi moom ya fi nekkoon rek moo fi nekk, benn daaj mënuñu ko génne bu neex. Kon booy woo ñu xam ne jàngum xasida mi doxul.
Déet, maanaam waxewuma foofu.
Waaw.
Waaye yenn air yi ngay dégg léegi.
Waa, xam nga.
Nga xam ne way sàngam day génne benn air. Nga dégg ab jàngkatu xasida di ko jàng.
Waaw, xam nga Loolu nga wax, maa ngi siyaar kilifa googu.
loolu am na.
Amoon na yéene teew lool ci jataay bi. Bu ko déggee rek dina xam kan la. Dana xam boppam.
Dëgg la.
Daf ne ma, man de fan yi maa ngi gis ci TikTok bi ay jàngkat yooyu yuy jàng yoo xam ne wuute nga ak ñoom lool cim jàng.
Ndeysaan.
Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma ci jàngin mi. Xëy na foofa la ne suñu borom man loo.
Dëgg la.
Ci noona nan ma ne.
Dëgg la.
Xasida yi Sëñ Tuubaa moo ne woon ku koy jàng na neex baat benn. Na man araf.
Dëgg la.
Na digg doomu.
Dëgg la.
Jàng bay xataraayu bay gaañ sa bopp.
Dëgg la.
Sëñ Murtada dégg naa mas naa wax ab jàngkat bu mag muy jàng, ñu ne ko mu ne xasida lay jàng de, mu ne nettali waxi jàmbur rek daa jar xuloo. Nam doon jàngee xaw a metti lool.
Ndeysaan.
Sëñ Murtada waxoon ko loolu.
Ndeysaan.
Sëriñ Sohaybu dégg naa mas naa wax sëñ Xaadim Gueye ne ko masan ko présenté. Mu ne ko marax gi de boo dee jàng maag yow ñoo koy ànd, waaye noonu la rek boo bëggee mu yàgg defe ko ni nga ko mane, dana yàgg dana neex. Xëy na nag am na ñoo xam ne bu ñu doon woon ay jàngkat ay waykat la ni doon.
Dëgg la.
Ndax ay géwël lan ba suñ borom def na ci moom man def na ci moom mën a way goo xam ne te jàpp naa ne way moom jëmale fu mu mën a doon way jëm ci Sëñ Tuubaa gën.
Waaye
kon loola du ma ci am leen lu ma ciy wax, waaye personnellement man danaa fas yéene bu ma dee jàng xasida li ma ci man ci mu wér danaa ko def, lu ma ci man ci mu dëggu danaa ko def, li ma ci man ba kilifa gu ne mën koo déglu danaa ko def, ndax jàngal naa ko sëñ Abdou Samad, maa ngi koy ziar.
maanaam way dëgg la.
Bee ko mujjee jàngal asiiru, asiiru ba jeexul, daa dagg jàng ma ne ma bàyyil bàyyil, tàqali koog sagom. Jàngal naa ko sëñ am satum sëñ Abbaasum maam Cerno ba mu tàqali koog sagom ak yeneen i kilifa ak yeneen i kilifa.
Waaw sëñ Kabir dëgguma la.
Kon man sama jëm bopp rek laay xam.
Waaw waaye sëñ Kabir dëgguma la, waaye maanaam woy jëmale ci sëñ Touba dagan na. Wala ni nga ko waxee, waaye nag sëñ Kabir jutut njàng mi ñu gën koo xoolaat.
Waaw xam nga
wala yéen ñi ci nekk ngeen gën koo xoolaat, ndax man relation bi ma am ak jàngkat yi bari na. Waaye yenn saay ma toog ci jotaay ñuy wax si jàngkat yi loo xam ne wax dëgg yàlla du ma neex. Maanaam loolu ñi nga xam ne yaa tolloog ñoom génération te sañ leen a soññi, ñooñu yow boo leen di wax lan nga leen di wax?
Xanaa ñu góorgóorlu ci jàng mi.
Xasida yi boroom da cee sonn. Ndax sëñ Tuubaa li mu def julli ci géej.
Dëgg la.
Coono yi mu toggoo. Waaye dane maanaam karaamati xattu yeddi, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Kon ki nga xam ne da ngay nettali karaama sëñ Tuubaa, kooku sëñ Kabir war ngaa am meneen melo.
Dëgg la, dëgg la.
Li sëñ Abdoulaye di wax.
Dëgg la.
Nee na murit moom ca koddu ma. Waaye nag bu toogee nga xam ne murit toog na. Waaye nag bu waxee ak yow ay kàddu nga xam ne murit nag mooy wax, rawatina nag ci xasida yi sëñ Kabir.
Waa xam nga peñeb guro boo gis am na sànkar.
Dëgg la.
Menn métier mu amul ñu wàccu yoon amul.
Dëgg la.
Fi ne yàlla mi nu bind am na ñoo xam ne ba tey nangoo gunne yàlla am na. Dañ koo gëmul. Danoo gëmul ne yàlla am na. Seexul Xadim mii ba tey ña ko seeni maam contrôle am na ci ñuy contre sëtam yi. Loolu mënta ñàkk. Jàngum xasida li ma la waxoon, borom baat bu neex ko war a def. Dañ ko war a wayit ba mu neex.
Dëgg la.
Ndax sëñ Tuubaa nee na am na ci daaj yoo xam ne ci xóorul xay ni la ko jëlee.
Dëgg la.
Xóorul xay ni mooy jigéen ñooñu nekk àjjana.
Ndeysaan.
Ñooñu xam nga ni seen baat daa neex lool.
Wallaay. Ndeysaan.
Lu ci mel ne daa ji sëñ Masamba yi bari na ci yoo xam ne sëñ beeg ko jox mu koy daajal boppam.
Ndeysaan.
Kon loolu daa war a neex. Neex gi nag du tee mu war a mën a wér, war a mën a sell, wala mën a jaar ci yoon. Waaye nag di jàng xasida ba ki toog fële di ko dégg fekkewu ko, waaye day dégg coow li rek, day jàpp ne ak yal na ma yàlla jéggal, am mbumbaay moo fexe wala neen.
maanaam maanaam Waaw waaw.
Loolu moom rafetlu ma ko man personnellement.
Foofu taxit
maa ngi ciy soññ mbooleem kuy sama nawlet ñu góorgóorlu ci xasida yi ba muy jaar ci yoon.
Mat naa bàyyi xel bu baax. Maanaam jàngkat yi nañu xam ne boo duggee ci baas toog, am na ñoo xam ne ñi ngi toog ci biir baas bi di déglu li ngay jàng, waaye am na ñoo xam ne nag ñi ngi seeni kër tëdd, Ñii nekk ci seeni sijaada, yor seeni kurus. Am na benn mag moo xam ne wax dëgg Yàlla magum kurus mu mag la, dama ko mës a seeti, mu ne ma biig de jàngkat sàngam moo doon jàng fii, waaye ni ma tàngale daan ne ni ma tàngale jàngkat boobu jàngkat bu siiw la. Kooku tamit su ma ko tuddoon kilifa gu mag la. Kon bul bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo toog di la déglu. Mu mel ni yéen jàngkat yi bu ngeen duggee rek fekk baas bi fees rek, da ngeen di bëgg a ñëw rek daal di dëbbu dëbbu, nga xam ne léegi moom bu ngeen dëbbu day mel ni jàngoo leen, bala ngeen kii rek da ngeen a dëbbu baas bi yëngu, ñu ne yii Baye Kabir bi toj na fi. Ah sëñ bi. Wala.
Waaw, xam nga gone yi jàmbaar lan de, ñu ngi jàng ay masiyaat.
Waaw.
Di jàng jàng Baye Safa Xataaba, Baye Matar Mbay, di jàng maneen jàng maneen jàng.
Dëgg la.
Baas yet fi ne loolu xew ci jàngkat yi daa xew ci déglukat yi.
Dëgg la.
Fi ne am na ñoo xam ne boo ñëwoon naan bismil ilaahi yan moolu haayi bila manaayi walantihaayi.
Ndeysaan.
Kon loolu daa wér, xasida dong la.
Xasida képp la.
Ah, kii de sa waay damay nelaw loo rek moom. Loolu lan lay wax?
Dëgg la.
Léeg-léeg bu fekkee ne kii bi naa ne bismil ilaahi yan moo loolu nga koy defal.
Dëgg la, ndeysaan.
Du tee nga jàng xasida.
Waaw.
Waaye mu wér.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Bu mel ni ñi ngi fàttali mbokk yi nga xam ne
Noonu rek la demee. ku ma ne Serigne Diop mais xam nga ne fu mu fanaan kenn du toog.
Waaw, moom it moom jàmbaar la, sëñ Baara.
Te mën naa jàng xasaayit, jàmbaar la.
Sëñ Baara, sëñ Mahfous, gaa yëpp macha Allah.
Jàmbaar loolu, mën naa jàng
mën na noo fanaane ay guddi. Waaye ñi ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñi ngi nuy topp ci internet bi di bàyyi xel li nga xam ne mooy plateau spécial Ramadan bi. Mu mel ni message yaa ngi ñëw ci sunu téléphone di wax ne ñi ngi teewlu sëñ Kabir kun daan Soxna Ayda ñaa dëkk ba Tiwaawoon, nee na mi ngi lay bàyyi xel. Barki démb am na vocal bu mu wax bi ma lay setee, mu ne kon booy bi mën naa jàng. Nee na mi ngi lay nuyu, nee na ma sa booy bi kon ndeke sëñ Ndaam mën naa jàng, sama booy bi jàmbaar la. Sëñ Kabir, mu mel ni nga bégalaat soppe yi rek ci njàngum xasida, moo xam sa eeru bopp wala eeru sëñ Xaadim. Waaye nag man xam nga li may yëngal ci yow. Waaw, yàgg yàgg moom.
Jërëjëf Sëñ Daam.
Macha Allah, jërëjëf.
Ñu ngi siyaar mboolem ñi fi teew ñëpp, di tuub bu baax ci waxtu weeg guddi gi, waaye daa man li ci des bëriwul, nan teewlu tuuti rek.
Dëgg la.
Mu daal di àgg, ndax weer wi weeru dundal alxuraan ak xasida yi.
Ndeysaan, dëgg la.
Te nelaw moom neex na loolu, am na solo, waaye nekk di teewlu xasida yi loolu ab yoon la na ci fay.
Wallaay.
Di dafa ma ne xeetu daayira, te sëñ Cheikh Fatma nee na woon waxtu wuñ ciy teew du bokk ci sag dund.
Wallaay.
Fi ne nag koo xamul suba ngay faatu wala ginnaaw suba, boo mënee am ñetti waxtu yoo xam ne bokkul sag dund, boo ko amee amati ko ci semaine bi rek mu baax ci yow. Kon ñu ngi tuub bu baax ci toogaay bu yàgg bi, mu ma ne li ci des bëriwul, léegi tey rek ñu daal di àggale.
Dëgg la, waaw.
Di ziar mboolem ku nuy teewlu rek, jërë ngeen jëf. Yanu génne ci néegi ndool yanu bokkoon, fam nu taabal ci néegi am ak diine.
Yanu génne ci néegi ndool yanu bokkoon.
Yanu bokkoon.
Taabal ci néegi am diine.
néegi am Yanu génne ci néegi ndool yanu bokkoon, fam nu taabal ci néegi am ak diine.
Yanu génne ci néegi ndool yanu bokkoon.
Seex Ahmad al Xadim.
Ak ñu tàbbale
ci néegi am ak
diine.
Yanu génne ci néegi ndool yanu bokkoon, fam nu taabal ci néegi am ak diine.
Yanu génne ci néegi ndool yanu bokkoon.
Yanu bokkoon.
Ñu tàbbale néegi am ak diine.
Yanu génne ci riir gu rëy gu cosaanoo, nu taabal ci néegi xam ak diine.
Génne ci Néegi ndool yanu bokkoon.
Yanu bokkoon faf nu tabal ci néegi
ñu am diine.
Yanu waan yoon wu ndaw di aw ba yërëm ndaw.
Lay la la.
Di magal magam ñu ray ak noone.
Lay lay La. Yoonu mag di aw ba yaram ndaw.
Moo ko
magam yu rëy ak noone.
Yaa nu génne ci noone, boole sunuy xol.
Lay la la.
Xar sunuy xol.
Waaw waaw.
Def ci cofeel ak miine.
Yaa nu génne ci noone, boole sunuy xol.
Boole sunuy xol.
Xar sunuy xol.
Def ci cofeel ak
miine.
Yaa di sun xibla, yaa ngi fi ru fi Tuuba.
Fi Tuuba.
Mbakke doy nga nu ko aj.
Tuuba la nu.
Dootul siyaare keneen.
Mbakke doy nga nu ko aj.
Waaw waaw.
Dootul siyaare keneen.
Borom jumaa ji doy nga nu ko aj.
Tuuba la nu.
Dootul siyaare keneen.
Siyaare je nu ajo.
Siyaare keneen. Balla Aysa yaa di sun werdu, yaa nu doy.
Bamba laay lay la la. Yaa di sunu werdu, yaa nu doy ci muxaadam.
Yaa di sunu werdu, yaa nu doy.
Bamba laay lay la la. Yaa di sunu werdu,
yaa nu doy. Yaa di sun ismulaay doy.
Bamba laay lay la la. Sunu ismulaay doy nga nu
Yaa nu xembe ci naari, yaa nu
Bamba laay lay la la. Yaa nu xembe ci naare.
Yaa nu tere.
Yaa nu tere.
Yaa nu teewal ni lambi ni sangoone.
Yaa nu teewal Sangoone.
ni lambi ni sangoone. Yaa taxaw ray bi daaya
Bamba laay lay la la. Yaa taxaw ray bi daaye.
Dekkali waajib.
Dekkali waajib.
Buddu kon yow. Sëñ Tuuba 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 buddul kon yow. Sëñ Tuuba buddu kon yow. Sëñ Tuuba buddu kon yow. Noo ngi xumbal tey foone.
Mbàkke buddu kon yow. Noo ngi xumbal tey foone.
Borom jumaa ji buddu kon yow.
Waaw waaw.
Waa penku dun jar neene.
Buddu kon yow, waa penku dun jar Dun jar neene.
neene. Buddu kon yow. Soo daan mu jëm ak neene.
Bala Aysa buddu kon Soo daan mu jëm ak neene.
ci Sëñ Tuuba. Borom jumaa ji buddu kon yow.
Waaw waaw.
Soo daan mu jëm ak neene.
Buddu kon soo daan mu jëm ak neene.
Yow yaa di jant bu njaloor bi.
Bamba laay lay la la.
Buddu kon yow soo daan mu jëm ak
Xaadim Rasuul yaa di jant bu njaloor feeñ nga fi dul yaa. Soo daan mu jëm ak neene.
Yaa di jant bu njaloor bi feeñ.
Bamba laay lay la la.
Buddu kon yow soo daan mu jëm ak
Xaadim Rasuul yaa di jant bu njaloor feeñ nga fi dul yaa.
Ay sa bure.
Soo daan mu jëm ak neene.
Yaa di baayu miskin yi.
Bamba laay lay la la.
Yaa nu nampal sa ween.
Sa ween a gën.
Ay weene.
Yaa di baayu miskin yi. Yow la nu def ndey.
Seex Ahmad al Xadim.
Yaa nu nampal sa ween Weene.
sa ween a gën. Yaa nu daa jox ndigal lu ànd ak i xéewal.
Laay lay la la.
Yaa nu siimal cerey subaak joñ ngoone.
Yaa nu daa jox ndigal lu ànd
ak i xéewal. Ak i xéewal.
Yaa nu siimal cere subaak su ngoone.
Yaa nu daa jox ndigal lu ànd ak i
Lay lay la la.
Yaa nu siimal subaak joñ ngoone.
cere Yaa nu Jox ndigal yu ànd ki xew.
Bala Aysa.
Yanu si jaray suba ngoone.
Yanu daa may naataange yaa di
Bala lay la la.
Yanu tàmmal di yoolu junni junni jigéen.
Yanu daa jox ndigal lu ànd ki xew.
Ak i xewal daanu siimal.
Jaray suba ngoone.
Yaa di peppum wurus di tool.
Lay lay la la.
Ku lagar dootu gàddu ay tax yéene.
Yanu daa jox ndigal lu ànd ki xew.
Bala Aysa dañu simal.
Jaray suba ngoone.
Yaa fi laamal forey Kajoor ak Kisa.
Lay lay la la.
Yaa fi jar fal xaram ya far buur siine.
Yanu daa jox ndigal lu ànd ki xew.
Bala Aysa.
Yanu si ki may suba ngoone.
Yanu may may yu tax sërifi Madina.
Ah, Madina.
Dinu raamal tanoo fi doora Maane.
Yanu daa jox ndigal lu ànd
ak i xéewal, ak i xéewal.
Yanu si jaray suba ngoone.
Yanu may may yu tax sërifi Madina.
Madina.
Dinu raamal tanoo fi doora Maane.
Yanu daa jox ndigal lu ànd ki xew.
Ak i xéewal.
Yanu si jaray suba ngoone.
Yanu may may yu tax sërifi Madina.
Madina.
Dinu raamal tanoo fi doora Maane.
Yanu daa jox ndigal lu ànd ki xew.
Ak i xéewal daanu siimal.
Jaray suba ngoone.
Mbakke naari gànnaar.
Waaw.
Yëngal na jañi ya ne maalu.
Lay lay la la.
Lay dootu nu biine.
Bala Aysa naari gànnaar.
Yëngal na
Yëngal na njeñ ya ni maalum.
Ne maalum ña
yoroon ismulaay
dootu nu biine. Say maqaama ak say jagle kenn mënu koo xam.
Lay lay la la.
Karaama ak si jéego kenn du ko seene.
Say maqaama ak say jagle kenn mënu koo xam.
Ahmad al Xadim.
Sa karaama
kenn du ko Mbàkke bari diiwaan.
seene. Waaw waaw.
Ca gaale wuñu la ci géew be. Yow rek daane mbëri ya upp nga fi diine.
Bala Aysa bari diiwaan.
Te gaale
wuñu la ci géew be.
Yow rek daane mbëri ya upp Bala Aysa yaa fi sax.
nga fi diine. Yaa fi sax.
Be jënum ñu rëy ña te daanoo. Ku du yow daana daane yaa am diine.
Bala Aysa yaa fi sax.
Yaa fi sax.
Be jën ñu rëy daanoo,
te daanoo. Ku du yow daana daane
yaa am diine.
Bala Aysa yaa fi madu xutbu.
Xutbu. Bamba laay la la.
Di xadimi rasuli fardi amin.
Bala Aysa yaa fi mat xutbu.
Mat fi xawsu.
Xawsu di
di xaalim di xadimi rasuli fardi Bala Aysa yaa di maaxin.
amin.
Defar nga tooña nu
Bamba laay lay la la.
Di taaxaate yaay donoy Yaasiin.
Bala Aysa yaa di maaxin.
Defar nga
nga tooñ ya nu tooñoo.
Yaa nu tooñoon yaa di taaxaate yaay donoy
Yaasiina.
Yaa bibul ilaahi.
Xadimu laay Laay.
xaritam. Ilaahi yaa xam yoone.
Yaa bibul ilaahi yaa di xaritam.
Yaa di xaritam.
Laay yaa xam yoone.
Yaa bibul ilaahi yaa di xaritam. Ilaahi yaa xam yoone.
Yaa bibul ilaahi yaa di
xaritam. Yaa di xaritam.
Yaa xam yoone.
Yaa bibul ilaahi yaa di xaritam. Ilaahi yaa xam yoone.
Yaa bibul ilaahi yaa di xaritam.
Yaa di xaritam.
Yaa xam yoone.
Yaa di misbaaxul, yaa di lamp bu dul fay.
Lamp bu dul fay.
Yal na leer gaa ngi dox ba wal jëm siine.
Yaa di misbaaxu, yaa di lamp bu dul fay.
Balla Aysa Buru.
Leer gaa ngi
dox ba wal jëm si. Balla Aysa du ko nag.
Du ko nag.
La nabiya ba'da nabi.
La ilaha illallah.
Lu ne ndax war nga Alburaaxi lamiina.
Mbàkke du ko nag.
Du ko nag.
Ya nabiyul axda.
Ba'da nabiyin. Lu ne ndax war nga Alburaaxi lamiina. Yaay doonoy Mustafa di xayru sama.
Xayru sama.
Yaa fi yor mbooti Ahmadul Balxiina.
Yaa doonoy Mustafa.
Di xayru sama.
Xayru samaane.
Yaa fi yor mbooti
Ahmadul Balxiine.
Sàkk ngay xutbu.
Waaw, waaw.
Sàkki xawsu samaani.
Xawsu sama.
Barakallah.
Bara Mamadou Lamine.
Bamba Amina.
Sëñ Bara yaa. Sàkk ngay xutbu.
Sàkki xayru samaani. Samaani. Barakallah doomi Bamba.
Amina.
Barakallah.
Bara Mamadou Lamine.
Bamba Amina.
Sëñ Bara yaa baax. Barakallah.
Sàkk ngay xutbu.
Sàkk xawsu sama.
Barakallahu doomi Bamba Amina.
Barakallahu doomi Bamba Amina.
Booba gis bu day jib ma jib su booba.
Baay Ngunda Faal, Talla Faal.
Cheikh Ibrahima Fall.
Serif Asan Fall,
janoog borom Tuuba. May sa bige Kumba Faal.
Kumba Faal.
Ibrahima Fall daan
na tel janoog borom Tuuba.
Cheikh Ibrahima Fall daan tel janoog borom Tuuba.
Ma Faal.
Jaarama Maam Cheikh Ibrahima Fall daan janoog borom Tuuba.
Faal. Seex Adama
May sa bige Kumba Faal.
Bige Kumba Faal.
Ibrahima Fall daan janoog borom Tuuba.
Seex Adama Seera Faal. Ma Faal.
Jaarama Maam Cheikh.
Ay ma Faal.
Ibrahima Fall daan tel janoog borom Tuuba.
Ma Faal.
May sa bige Kumba Faal.
Bige Kumba Faal.
Ibrahima Fall daan tel janoog borom Tuuba.
Ma Faal.
Cheikh Ibra am na ngërëm.
Way am nga ngërëm lu rëy.
Am na ngërëm.
Am nga ngërëm lu rëy.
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 Na ngërëm.
Am nga ngërëm.
Ibrahima Fall.
Seynabu Soxna Balla, Soxna Balla Maam Masamba Yaaya Faal.
Kumba Faal.
Kumba Faal.
Ibrahima Fall.
Seynabu Soxna Balla, Soxna Balla Masamba Yaaya
Tuuba. Faal. Seera Faal.
Seera Faal.
Seera Faal.
Seera Faal.
Seera Faal.
Seera
Seera Faal.
Seera
Seera Faal. Seera Faal.
Seera Faal.
Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Sëñ Bamba, jaarama Seera Faal. Ma Faal.
May sa bige Kumba Faal.
Bige Kumba Faal.
Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Sëñ Bamba, jaarama Seera Faal. Ma Faal.
Jaarama Maam Cheikh Cheikh Ibrahima Fall daan teel janoog borom Tuuba.
Ibrahima Faal. Ma Faal daan teel janoog borom Tuuba.
Way leen qaadatil ujooru wal masaali
wal masaali woo.
Tey wal jasbi wa inni saali woo.
Saali woo li qaadatil ujooru wal masaali woo.
Borom jannato
tey wal jasbi wa inni saali woo.
Ay sal leen qaadatil ujooru wal masaali woo.
Wal masaali woo.
Li qaadatil ujooru wal masaali woo.
Masaali woo.
Bi tey wal jasbi wa inni saali woo.
Qaadatil ujooru wal masaali woo.
Borom jannato bi tey wal jasbi
wa inni saali woo.
Tarbiya yaa koy Gamu gi yaa koy Magal gi yaa koy salaat sant leen masaali woo.
Baay Sal Mbàkke. Baay Sal Mbàkke. Tarbiya yaa ko yeesalaat. Gi yaa ko yeesalaat.
Magal gi yaa ko yeesalaat sant leen Tarbiya yaa ko Gamu gi yaa ko yeesalaat.
masaali woo. Baay Sal Mbàkke. Baay Sal Mbàkke.
Magal gi yaa ko yeesalaat sant leen masaali woo.
Ba yaa ko yeesalaat.
Gàmmu gi yaa ko yeesalaat, màggal
gi yaa ko yeesalaat, leen Masaaliw.
Tarbiya jooy na, nee na woy fu may jëleeti sang buy defaru nit bañ leen di roy ngir jëmi Seexi Saaliw.
Yaa ko yeesalaat.
Gàmmu gi yaa ko yeesalaat.
Màggal gi yaa ko yeesalaat, sant leen Masaaliw.
Ma wote Xelkom di ko gor, ma wote Xelkom di ko gor, murit bu nekk yanu njur ma nekk jëm xare Badaro ngir jëmi Seexi Saaliw.
Ma wote Xelkom di ko ñor.
Murit yee, murit yee, mal ne ku jëm xare Badar ngir jëmi Seexi Saaliw. Xiifatunoo, maratunu, jooyatunoo, ñàkkatunu, noo ngi liggéey, sant nano, sant leen ma Saaliw.
Xiifatunu, maratunu,
jooyatunoo, ñàkkatunu,
liggéey, sant nano, sant leen Masaaliw.
Sëriñ Saaliw jërëjëf Mbàkke yaay.
sunu Yoo jaajëf.
Sëriñ Saaliw Mbàkke yaay.
yoo jaajëf. Yoo jaajëf.
Képp kuy murid war naa xam ne yaay donoy Xaadim.
Saaliw jaajëf. Képp kuy murid war naa xam ne yaay donoy Xaadim.
Muntaxa Mbàkke jërëjëf Mbàkke yaay.
Yoo jaajëf.
Seex Muntaxa Mbàkke jërëjëf Mbàkke yaay.
Yoo jaajëf.
Képp kuy murid war naa xam ne yaay donoy Xaadim.
Muntaxa Mbàkke jaajëf. Mbàkke yaay yoo.
Aka baax.
Képp kuy murid war naa xam yaay donoy Xaadim.
Képp kuy murid war naa xam ne yaay donoy Xaadim.
Murid
war naa xam yaay donoy Xaadim. Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin, jërëjëf.
Barke Sëñ Tuuba.
Sëñ Kabir, mu mel ni soppe yi.
Amin, amin yaa rabbi.
Kontaan nañ wax dëgg Yàlla.
Amin yaa rabbi, amin. Amin.
Macha Allah.
Amin yaa rabbi, amin, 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 barke Sëñ Tuuba.
Jërëjëf sëñ Kabir, mu mel ni soppe yi seen xol sedd na lool.
Amin, amin, amin. Amin.
Mu mel ni wax dëgg Yàlla, comme noonu ñu ko waxee woon rek, wax dëgg Yàlla, ñi toog seen xol sedd na lool, macha Allah.
Jërëjëf.
Waa sëñ Kabir, lu mujj li de moom daa mel ni sa yëf la.
Waaw, loolu sama yëf moom. Waaw, loolu moom sama mbiri bopp la.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom. Xam nga nag, boo toppee ci nit it da nga góorgóorlu.
sëñ Kabir waaye Ndeysaan.
Yenn saa yi dara dikkal la ngay jéem sa yëf bopp.
Ndeysaan, jërëjëf.
Góorgóorlu nañ ci ba man na maa jàng ba bët set te duma jàng eeru Sëñ Xaadim gi.
Ndeysaan. Ah, kon mën nga lool.
Ci bu laa koy tàmbalee, man na maa jàng ba bët set duma jàng eeru Sëñ Xaadim gi.
Ndeysaan, Yàlla
Danoo toll nag ci roy te war a roy moo tax.
Ndeysaan.
Waaye ñu ngi góorgóorlu ci suñu yëfi bopp.
Waaw sëñ Kabir, mu mel ni comme ni ma la ko waxee woon rek, wax dëgg Yàlla, commentaire yi wax dëgg Yàlla mi ngi ci WhatsApp bi, nit ñi di wàcce lien bi di wax ni ñu ngi koy topp. Am na koo xam ne nag nee na may na la fi lim la may nag damay ragal.
Loolu lu mu doon aja?
Ah, day am na lum lu may, waaye ki fi ne moom day sunu xarit.
Ah, Li mu may la moom?
Waaw, am na lum la may, waaye ki fi ne day sunu xarit.
Lu mu doon?
Waaw, am na lum la may nee na, waaye ki fi ne day sunu xarit. Kon junj doy na.
Sëñ daam, ñu jox ma Ñu jox ma teraanga.
Boromam xel. Déet, maanaam teraanga jooju mën naa xaar.
Kon na xaar, kon na xaar, waaw, ji mën a xaar, kon na xaar.
Jërëjëf. Waaw, ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ni doog a dog dab ci jotaay bi. Di leen wax ni plateau spécial Ramadan, invité jànkat bu mag bi di Serigne Kabirou Diop xasida. Mu mel ni ñiy teew seen xol sedd na, waaye ñi nga xam ne ñooy topp ci internet bi tamit ñi ngi yóbbante seeni nuyoo ak seeni ziar ci sa jëmm ji, Baye Kabir. Ñu ngi lay ñaanal sunu borom defal la wér. Am na groupe boo xam ne groupe bu Lasrar lañ ko tuddee, nga xam ne lien bi dugal nañ ko ci. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu, di la ñaanal ñaan yooyu Yàlla na la dab ci barkeb samaam sëñ Omar Diop.
Amiin, amiin.
Mu mel ni sëñ Kabir, kii nag nee na ma laaj la ba xam ndax am nga soxna, waaw wala déet?
Am naa soxna.
Waaw.
Waaw, ne ko am naa soxna.
Waaw, xëy na moom moo xamut, waaye man xam naa. Sëñ Kabir, am nga soxna?
Am naa soxna, waaw.
Waaw, loolu moom Ab laaj la boo xam ne man moom taxuma koo jóg. Waaye day am laaj yoo xam ne dañu ko yónnee. Ndax sëñ Kabir pare na pour defaat?
Defaat. Sëñ Sëñ Daam, waaw.
Ñaareel, ñaareel. Ah.
Waaw, fi ne de. Benn soxna lan yoragul nii.
Dama ne ndax pare nga pour defaat, waaw wala déet?
Waaw, bëgg nañ ko nag, waaye ci waxtu wi ñuy wax ak yow, pareegun ci, jekkagun ci. Waaye nag ñaan nañ Yàlla dund ba yor ay soxna.
Ay.
Ay soxna, waaw, ndax yonente bee ñu ko digal. Waaye nag na leer, du fi ne nii. Loolu na leer na moom. Bëgg nañ ko, waaye nag du fi ne nii. Waaw.
Kat dafa am benn waxtaankat bu doon nettali.
Waaw.
Ne waa ji dafa am gan.
Waaw.
Bi mu amee gan ñëw, mu defar leen cere, ñuy xéewlu ba mu yàgg, ñeex mi cëkk ci xarit yi rek, xarit bu mel ni ab ndaam ne: "Maram, dollil ñeex mi." Maram di diit diital, mu yëkkat loxoom ne ko: "Na nga xàmmee baat yi."
Ndeysaan.
Waaw, na nga xàmmee baat bi ne dollil.
Ndeysaan, kooku nag musiba da koo dal, ndax daa dajeeg soxna soo xam ne.
Ndeysaan.
Soxna ca da koo jekko ba moom mu ragal soxna sa. Te soxna sa jox ko cër. Waaye man fi ne boo ñëwoon reer si yaag ñi nga àndal, te néewuma ci dëkk bi. Sama soxna am naa ci moom tawfeex joon boo ko woowee ne ko am na ñuy ñëw te dañuy reer si. Bu fekkee reer weesoo dana wuti reer moom.
Ndeysaan.
Loolu moom alhamdulilah.
Waaw, loolu moom.
Noo ngi ciy sant.
Man xam naa ci dara. Du ma ne moom, waaye ñi ci kër gi ñëpp. Ndax yenn saa yi ma dem ba guddi gi sori ma ñëw, su ma taxawee ci bunt bi fëgg, su ma nee nangam laa bëgg, loolu day am ci biir kër gi. Loolu moom maa ngi leen ciy sant, di ci jiital soxna Nday Aysa mi nga xam ne mooy seen mag, topp ci soxna maam Màggat, soxna maam Fatma, ñëpp rek.
Loolu
xam ne fan yii rek def naa ko, ñëw fii guddee lool, sama bopp bi di metti. Maanaam fi may xalaat naan sama bopp bi day metti rek, am ci soxna yi ko defar café gu goo xam ne tubaarkàlla jox ma. Kon loolu wax dëgg Yàlla maa ngi leen koy sante bu baax.
Loolu sëñ Daam dañ ciy profité di leen sant ñoom.
te Ndeysaan.
Waaye sant gi dañ koy tàmbalee ci sunu wayjur wi di soxna Anta Thiam, nga xam ne ñoom moom la ñuy roy, te mën naa roy waay sëkk.
Ndeysaan, dëgg la.
Ngir ci kër gu mag la nekk, ba kër ga jur kër juraat kër. Loolu soxna su muñul yaatuwoo doo am loolu. Ne ci kër ba kër ga jur kër juraat kër, ku yaatuwul rek loolu du la fa fekk. Ñoom nag ñu ne ko daan na di ko roy, tàmbalee ko soxna Ndeye Aysa, soxna maam Màggat, soxna Maram mu baax mi, ba ci soxna maam Fatma.
Dëgg la, ñëpp a baax.
Nga xam ne ñoom
ñëpp a baax.
Moo ci mujj.
Dëgg la.
Dem defar xéewal gi.
Ndeysaan.
Defar yu sedd ci guddi gi, man jàpp naa ne sax waxtu woowu. Waaye daa jug defar lu sedd. Gaa yi xéewlu. Génn dara bi, lalal leen. Génn matlaay, def yëpp.
Ndeysaan.
Kon loolu nag buñ ko ci doon santit, ab soññe lañ koy def ci moom. Daa toll ci sàkku. Soxna nag bu tollee ci sàkku daa war a sàkku lu baax ngir ak njabootam. Waaye bu yor royee sunu way jur rek, mook ay magam daan am lu baax. Loolu am nañ ci ndimbal lool. Ndax waxtu wu ne xam nga jàngkat fi ne man na maa génn ne ko maa ngi ñëw.
Dëgg la.
Dem ba 2 heures du matin maa ànd ak sama fukki morom.
Dëgg la.
Xam nga jàngkat moom yaa ma gën a xam. Bu ñëwee ci digg la ba lay naan faax kii ne maram indi café gi waay, ana ndox mu sedd mi. Lu ne jàngkat dañoo bëgg suñu bopp. Loo ne nit daal koy fas yéene laaj. Léegi nag bu loolu bu la suñ borom muy soxna su mën a muñ, loolu du yomb.
Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi ko ciy ñaanal, yàlla na ko suñu borom dëgëral ba lim fi yéene mu am ko. Moom mbooleem njaboot gi ci kër gi di sunuy mag.
Ñu ngi nuy
Waaye di siyaar bu baax sunu kilifa gee nga xam ne lépp moo nu ko defal. Di Sëriñ Mor Talla Diop.
Waaw, ñu ngi
nga xam ne bu nu yaatoo ba lii lépp mën a xew ci kër gi, Jëmmam jee la.
xarit.
Jëmmam jee la. Ndax fi ne fii nii waxtu wi toll nii, waxuma sama way jur wi, waaye moom ci liggéey bi na dagg. Nun jëf ndigal lan xam, dañ koy bàyyi. Kon moom lu nu am ci xasida yi ak doole juñ ci am ba sañ koo woote, moom mais moo ñu ci dooleel. Ñu ñaan Yàlla suñu borom yokk teraangaam.
Waaw.
Guddal fanam, ay cëram. Day wax ne kërug murid la, kërug wàccuwaay la.
Dëgg la.
Gis nga waxtu xéewlu ba jotee.
Dëgg la.
Feek ñëpp génn ñu doo am jàmm.
Wallaahi.
Yaatu la te yaatal.
Ndeysaan.
Noonu la siyaara mboolem ñu fi teew. Soxna bu sa Kanji mu mel ne dafa am ngànt bu mënta teew. Waaye mi ngi ñuy xamal ne mi ngi topp liggéey bi.
Ndeysaan.
Ak mboolem soppe yi. Soxna Ndeye Diop Guyar.
Dëgg la.
Di sunu goro, di sunu bàjjan. Ñuy ab jàngkatam di ko jàngal at mu jot.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñi ngi waxaale tamit mboolem soppe yi. Ngont min fi amoon fii ci bin Kazu Rajab bee.
Ndeysaan.
Ginnaaw buñ ko retee, am na yeneen ngont yu ci war a toppaat.
Dëgg la, ndeysaan.
Ku ci yittewoo rek, boo jokkoo ak ñun wala ci ñi niy àndal rek, ñi ci groupe bi ak ñi nekku ci groupe bi, di nga ci mën a am.
Ndeysaan.
Am na ci yeneen ngont yoo xam ne am nañ soppe yoo xam ne jamono yooyu nga xam ne daan xaw a féex, danañ leen ko jàngal. Ku ci yittewoo rek, incha Allah. Ngont mooy ngont yooyu nag, ngont soppe yi leen ko tudde. Soppe yi nag mooy ñi ñu jàpp ngir xasida yi, di ñu bàyyi xel, di ñu jàppale.
Dëgg la, ndeysaan.
Képp ku ko yittewoo, amoo ci benn warteef bu dul rajo yi niy jànge. Bu fekkee ne mën ngaa dem ba am galaas nga defar ko ngir nit ñi naan, waaye teguñu ci kenn lenn dul ñëw jàng nga topp sopp ñu, di topp sunum jàng, di nu bàyyi xel, di nu ñaanal, bëgg ñu dem. Ñu nit amuñu, mënuñu, ñu ñëw njukkale la xasida yi, jàngal la ko ba sa xol sedd.
Ndeysaan.
Ci kaw bëgg gi nga ko bëgg.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye doo xam ne dañuy wër di ko jàng rek, ñi ko bëgg di ñu ci bàyyi xel, te loolu kenn jiitu ci ñii.
Waaw.
Ñoo ngi koy fas yéene doxal ay ngoon.
Jërëjëf.
Incha Allah rabbi.
Sëñ Kabir, mu mel ni yaatal gi da ci am solo lool, muy ñi nga xam ne dañ leen a sopp te Sëñ Tuubaa rek tax di leen bégee ngir xasida yi, rawatina groupe soppe yi nga xam ne waroon na ñu taxawal am ngont moo xam ne ngontum soppe yi la, nga jàngal leen ko. Mu mel ni ñi ngi wax ni waxtu wi jeex na.
Waaw.
Di sant bu baax comme ni ñu tàmbalee woon sunuy kàddu. Di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu baax Serigne Issa Seck, jàngatu xasida, mi ngi doog
a koy siyaar bu baax, moom sama xarit la.
Ak sëñ Cheikh Mbaye, ñoo ngi leen di siyaar ak mbooleem ñi fi teew ñëpp rek. Di sant ñëpp, di jiital ci sant gi comme ni nga ko waxee suñu xarit di sëñ Mortala, nga xam ne suñ jëmm ji da koo jàpp ngir alxuraan ba nu xam ko. Ndax dama koy wax ni maam sa jëmm ji rek maam dafa kawe ci ñun, ndax su fekkente ne dañuy moroomante wala ñuy kalaasante, mën na noo kalaasante Moustapha, ndax kii sax suñu garaa la moom, mooy loolu. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di sant bu baax suñu soxna si di soxna Maram, nga xam ne lii nga xam ne moom la ñu sol ci plateau bi mu rafet lool, moom moo nu ko jox, moo nu ko jox moom soxna Maram. Moom ñu ngi koy ñaanal sunu borom yokk ay taraangaam.
Seebdu lu fi waay naan ci lu sedd, moo ne ma jaayante naa ko ngir sëñ Touba.
ak mboolem Ndeysaan, déggal loolu.
Lu fi waay naan ci lu sedd ak luy saf sukkar.
Ndeysaan.
Sama dara demu ci.
Kon addiyee ji dama koy delloo. Addiyee ji nga am fii kon day delloo.
Waaw.
Ndax xam naa boo dee ñëwee moom yii moom day dakk moom. Yii moom
loolu ñu ngi naan yàlla na ko Yàlla barkeel. Yàlla na suñ borom def ko barke, tuur ko ci njabootam.
Amiin, barke alxuraan.
Wallaahi lancim du bëgg lu ko neex.
Ndeysaan. Wallaay noonu.
Waaye moo ne ma li mu fi naan rek.
Wallaay.
Te xéewal yi mel na ne yaatu na, njaayeen yi gis nañ seen bopp.
Noonu
moo ne ma lu ma mun fi naan rek jaayante naa ko ngir sëñ Tuubaa, liggéeyale ko sëñ Tuubaa. Kon yàlla na ko suñu borom fay.
Soxna Nday Aysa, soxna maam Maguette, soxna maam Fatma, ñëpp rek ñu ngi sant ñëpp, sunu wayjur wi sëñ Modou Habib ak soxna Anta ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci waxtu wi ci site internet bi nga xam ne mooy DSTV, di topp di bàyyi xel liggéey bi. Waaye Baye Kabir, sa kàddu gu mujj rek ci jotaay bi.
Waaw, xanaa santaat Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant sëñ Tuubaa mi nu boole ci boppam, sant Cheikh Omar Diop, jaarale ko ci buntam sëñ Malick, jaarale ko ci sunu waajur wu tedd wi nu boole ci sëñ Tuubaa di Cheikh Yàlla guddal fanam lool, wéral ay cëram ak sunu way juróo jigéen wi, soxna Anta Thiam. Ñi ngi siyaar mboolem ñu fi teew. Day kii rek.
Day kii rek.
Xéewal yi la, xéewal yi. Di siyaar bu baax nag jànkati xasida yi ñu àndal ci jotaay bi, ndax ñoom kenn du ñoom. Yàlla na Yàlla fay leen barki Sëñ Tuubaa. Sëñ Issa Seck mi teew léegi, sëñ Cheikh Mbaye ak mboolem ñu fi nekkoon. Sama xol seet na, maa ngi sant ñëpp di gërëm.
Jërëjëf.
Di leen yëgal bisu alxuraan bu nu war a am samedi bii di ñëw, sama mag di ko def fii ci Jaalibatu, ci daara Sëñ Amsatu. Ki ma jàngal alxuraan, sëñ Moustapha Diop, moo ko fa war a def ci koor gi. Ñu ngi koy yëgal ñëpp incha allah. Jërë ngeen jëf. Kon daal sant nañ, gërëm nañ, suñu xol seet na guy. Sëñ Mor Baye Serigne, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla fay leen barki Sëñ Tuubaa.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع، نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV.